Di ko ñaanal Yàlla mu réussir ci.
Mais foofu dama lay relance ci côté le président. Est-ce que seetaanu, parce que comme il est l'homme le plus informé au Sénégal, est-ce que seetaanu la li arrivé tey ñi am, par exemple ba mu teelee xam ne Ousmane Sonko il a fait détournement d'objectif?
D'objectif.
Mu teel koo.
Excellent.
Mu teel koo freiner ci loolu. Est-ce que moom amu ci benn part de responsabilité?
Mais président mooy kam xam, mooy koo xam ne nii boo ko nekkee yow John, suñu émission bi ñuy def nii, avant ñu koy def, président yegg na ko. Waaw, parce que léegi luy xew ci dëkk bi da koy xam.
Tigi.
Dañ ko koy informer. Parce que mooy ki nga xamante ne moom le gardien de la constitution. L'homme qui veille sur tout le monde. Dafa war a am information. Et qui n'a pas l'information ne détient pas le pouvoir.
Non.
Loolu la xam-xam wax.
Tigi.
Donc da ngay am information pour mën a am pouvoir. Donc président xam na lépp, mais li ko gën a jaaxal mooy daa dem ba xam ci waa ji yu doy waar yoo xam ne dafa tiit.
Kon il a
Président moo ñu wax ne li ma gis. Man waxuma de, président moo wax. Li ma gis, li ma teg sama bët, ak li ma yëg. Li mu ci teg mooy saa fit na dootu fi naane.
Ñeex.
Ah, jeex na, jeex na, wax ji jeex na. Wax loolu kañ il a conclu. Maintenant, comme suñu borom nee na borom xel yi lay waxal, dafa naa ne aussi borom xel yi comprendre nañ loolu. Et aujourd'hui Ousmane a montré, xam nga Ousmane bu demuloon Assemblée nationale, Sénégalais yi duñu xam lu bari. Gis nga Assemblée nationale li Ousmane dem nii tax na ñu xam ne nitu détail la, dafay daggasante, dafay taxaw ci yoo xam ne ni jaru ko. Wane na ne moom il n'est pas un leader parfait. Xool barke demb li mu doon def ñoom Abdou Mbow, ñu bëgg a wax seen xalaat, mu ne duñ ko fi waxee, te moom lu mu deful assemblée amul. Dem na fa bi di fa xeex, di fa xuloo, di fa puusante. Lu tax ma ko doon def? Parce que dafa jàppoon ne daa war a wax xalaatam. Gis nga wax sa xalaat bu ñu la ko teree dafa doy waar. Te dëkk bu demee ba tollu foofu rek, dëkk bi tasaaroo na, parce que ki koy def dictateur lay doon. Mais dama la bëgg a boo mayee, dama la bëgg a wax fan la ñuy inspiré woo. Tu sais, sama thèse de doctorat, maa ngi ko bind ci les systèmes totalitaires et leur façon d'oppression. Donc xam naa ñi li ñuy def, pourquoi bu may xeex ak ñoom, mu mën a xeex ak ñoom.
Maanaam vous avez les armes.
Oui, pourquoi ma mën a xeex ak waa PASTEF te du ma leen may minute. Te fii dama koy wax pour askan wi may seetaan avec ñi nga xam ne aussi dañuy mel ne des combats de communication. Un populiste booy xeex ak moom doo ko may temps. Marquage à la culotte la, lu mu teg tegil, parce que bu endoctriner les masses nga bay un mois bëgg a ñëw pour xeexaat ak moom, fekk nga doo fekk dara, fekk na moom mu liggéey ci masse yi ba pare. Donc lu mu teg à la minute tegil. Moo tax may publier lu bari. Moo tax may wax lu bari, parce que dama xam seen kii, parce que Yàlla def ma may sama thèse de doctorat ci loolu laa ko bind. Boo xoolee le système d'oppression, ma jël l'exemple de Hitler. Hitler lu mu defoon ba nax askanu Allemagne pour ñu topp ko ci son livre la Mein Kampf ak yenn stratégie mi, xam lu mu njëkk a def? Dafa def ce qu'on appelle une propagande de masse. Dans cette propagande de masse là, dafay exalter ce qu'on appelle l'unité nationale, maanaam dafay bakk unité nationale, bakk réew, patriote. Xam nga bu ñu la nee patriote nga, soxol day neex. Mooy patriote mooy ki bëgg a réew, sa xol dafay neex. France dégage, souverainisme, souveraineté, ñun askan wi lañ bëgg. Dañuy exalter l'unité nationale. Bu ko defee nga ne ah, kii wax discours bi kat waaja la, xaaral ma topp ko. Moo tax ñu bëri topp Ousmane Sonko. Deuxième stratégie bi ñuy def moo xam ne bu gën a garaaw mooy il cherche ce qu'on appelle l'ennemi intérieur, le bouc émissaire. Système, gars yi système la ñu baaxuñu. Da nga wax ji, képp koo xam ne yaa ngi fi woon doon fi politique, ndeysaan, def fi lu baax. Macky Sall def na fi lu baax, lu baax. Idrissa Seck def na fi lu baax, Mbaye Dione def na fi lu baax, Omar Sarr def na fi lu baax, n'est-ce pas? Diagne Fada def na fi lu baax, Macky Sall wax naa ko sànq, Ablaye Wade def na fi lu baax, Senghor def na fi lu baax, Ablaye Wade def na lu baax, ba ñoom ñu jàng ci école yu baax yi ba jëriñoo Sénégal. Mais loolu seen xeetu politique la. Il faut que ñu ut l'ennemi intérieur, le système, ñu dàq système bi, tuddee seen bopp anti système. Maintenant la victimisation, da ngay taxaw victimiser sa bopp. Chaque jour Ousmane Sonko lu mu leen di wax? Gendarme yi ak policiers yi, bu leen kenn defloo dara, kenn bëgg ko jàpp de, kenn wax ko dara de. Muy wax loolu, bëgg nga leen tollu fee naan gis nga dañ ko bëgg a jàpp sax, dañ ko bëgg a sonal moom kañ gars yi bayuñ ko, nañ bay jàmbur. Loolu la ciy wut pour askan wi mën a ànd ak moom, mel ni ku koy sotle. Mu nekk loo xam ne c'est extrêmement. Li ci mujj nag mooy le slogan, dañuy ut ab bàkk: gardien de la révolution. Ousmane lu mu gardé? Ban révolution moo fi am? Kii fi defoon révolution Sénégal as Afrique as tuut, Thomas Sankara la. Bi mu ñëwee, lu mu do ko def? Dafa jël auto Mercedes yi, changé ko, jënd ay Renault 4. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ay Renault, oto yoo xam ne nii oto yu lu ñuy wax oto yu xunt, ah, moom la doon dugal ministre yi, parce que da leen waxoon da ngeen war a serrer seen ceinture, du ma jëndal kenn dara. Burkina Faso dañ ko war a defaraat. Ousmane bu ñëwee, lu mu def? Le contraire, di lekk ay fonds politiques te yegguñ ko. Kooku gardewul dara. Amul révolution, amul dara. Au contraire, il se sucré. Donc loolu mooy seen xeetu politique pour mën a emballer askan wi, pour mën a yóbbu askan wi. Mais boo xoolee loolu yëpp, c'était le vide. Mais nag attention, Ci li ma jàng aussi dans les systèmes totalitaires, seen xeetu politique, ci li nga xam ne ki ma ko jàngal mooy George Orwell, ki bind 1984, Animal Farm et cetera, nekk ay livres yu am solo yoo xam ne nii dañ lay jàngal toutes ces stratégies là. Li ñuy wax mooy attention, képp kuy def xeetu politique boobu noonu dafay këppwaat sa kaw, parce que nit ñi bu ñu demee ba xam ne da nga leen di nax, ñoom ñoo lay wër bëccëg ab lampe di la nit pour gis la, pour duma la, parce que yaa leen nax. Attention. Te Ousmane dina egg foofu noonu. Ñun ñii nii nekk atey adversaire politique Ousmane, ëllëg dootuñ doon ses adversaires de. Jeunes yi nga xam ne da leen nax ñooy nekk ses adversaires, ñoo koy ordonner bëccëg ne ko kaay, yaa ñu naxoon ci lii. Fu mu rombate ñu yuuxoo ko. Te seetaan li may wax. Loolu yàggatul. Léegi mu am campagne yi, Ousmane fu mu romb dañ koy yuuxoo, parce que lan lay campagne? Day taxaw ne leen fonds politique dafa araam, mëntu ko wax. Day taxaw ne leen nekkoon naa ministre, utaloon benn ndaw liggéey. Lu mu wax askan wi? Lu leen di wax? Nañu fokkasaat fu ñu fokkasaat jëm. Fan nañu fokkasaat jëm? Focus nañoo ak moom 2021, ay nit dee. 2022 ñu jox ko réew mi, mu nekk 2 ans ministre, premier ministre, deful dara, xalaatul ndaw ñi, xalaatul kenn, boppam la xalaatoon ak ay fonds politique am. Am na 1 milliard 700 2 ans ou je sais pas quoi. Lekk na ba suur. Casamance bee nga xamante ne dañ jël ay fonds jagle leen ko pour xeex bi, ñu jàppale néew si doole yi ne foofu noonu. Casamance ba mu jógee mu ne dugañ fonds dugal ci leneen. Ousmane lu muy waxati nit ñi? Damay lekk rek Ousmane ku may seetaan aussi da bañ a parparloo rek, bañ a kii, parce que damay wax toujours ne Ousmane ña des ci parteem ñett ñii la. Am na koo xam ne nii ci Ousmane la newoon ba gàcce ba ñëwee daw na, bàyyi na, pare na ci. Am na koo xam ne ci Ousmane la newoon, bu duggatee ci biir nit ñi bu ñuy waxtaan day noppi. Am na koo xam ne ci Ousmane la newoon, ndeysaan dafa ñegg te nii rek ndeysaan, mais xolam neexatul parce que xam na ne lañ ko jaayoon ak li am bokkul.
Ñu ñëw ci ameelam, parce que Madiambal Diagne defoon na fi révélation ne Ousmane Sonko il est milliardaire. Te bés bu ko weddee man ma génn. Ousmane Sonko génn wax nañu li mu am. Nee na ab sagaru oto la am, ñaari sagaru oto, këram gi mu yor moomu ko ak li nga xam ne moo di salaire am, moom loolooy ameelam. Nee na ñi nga xam ne ñag ñoo topp ci ginnaawam di ko topp naan ko di yëg laa ak laa ci déclaration bi, parce que déjà déclaration bi moo nekk problème moo nekkoon au niveau de l'Assemblée nationale, li indi woon problème yëpp, à part l'article 37 de la constitution bu ñu de bu defoon dañ koy daal di xoolaat.
bi patrimoine,
Tey bi ci gën a am, bi ci gën a taxaw à part les fonds, mooy bi nga xam ne moo di nan la ñuy def ba kii di le président de la République def déclaration, ki nga xam ne moo di le premier ministre def déclaration, ak ki nga xam ne nag moo di le président de l'Assemblée nationale. Ñoom nag au début li ñu waxoon, le président kese moo war a def déclaration à l'entrée et à la sortie.
bien sûr, bien Bien sûr.
Mais nag ki nga xam ne moo di le président ak Moussa daal di nañ def li nga xam ne moo di amendement, daal di ko yokk. Gars yi nag fi mu toll nii looloo indi woon coow li avant ñu ko daal di adopté.
Xam
Est-ce que taxawaay ban ressenti nga am à propos de ça?
Très bien. D'abord li may njëkk a wax mooy déclaration patrimoine warul nekk loo xam sax dañ ko yóbbu ci ab penc di ko coow. Parce que ki bëgg a def lu baax da koy teg def ko. Ousmane li ñu doon coow ci patrimoine am parce que dafa am lu leer, loolu waru koo nangu. Moo waroon ñëw ba mu nekkee premier ministre, dafa waroon nekk conférence de presse ne maa waxoon askan wi ci patrimoine lii, sama patrimoine déclaré naa ko, mu nga ca penc ma, ba leen demee site sangam ngeen trouvé ko. Jarul doon loi.
Est-ce que li mu déclaré Est-ce que li mu wax noonu ci.
Jarul loon coow. Non, maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw. Jarul loon coow. Donc bañ demee ba di ko coow, c'est parce que ay règlement de compte la, parce que ñoom fi ñu njëkk a fële mooy ba mu lekkee ba mu paree ci fonds politique ya am ko ba pare, 1 milliard 762 10 millions ba laaj rallonge ba pare la door a dem assemblée. Député yi càmbaruñ lam am, xoolal loolu rek, càmbaruñ ko, xooluñ ko, contrôle ko. Ñu dem ci assemblée, ñu ne léegi nag gars yi, comme Ousmane am na fonds politique ba pare, léegi nañ lijjanti mbiri fonds politique. Loolu la signifie.
Mais assemblée Am na fonds assemblée nationale.
Loolu règlement de compte la. Maa ngi ñëw ci loolu. Loolu règlement de compte la, mu doon lu graaw loo xamante ne c'est extraordinaire. Donc député li ñu waroon def bu fekkee bëgg nañu woon a jub mooy dañuy càmbar fonds politique yii nar a am, yii di ñëw ak yi weesu ci suñu mandat. 2024 lañ commencé jël non. Bu ko defee ñu càmbar bu Ousmane, buñ càmbaree bosu keneen ñëppay kontaan. Xam ne lii mooy dëgg. Parce que deux poids deux mesures baaxul, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey baaxul. Ousmane laal na ba pare, ñu ne comme Ousmane laal na ba pare nag nañ dem nag saytu mbir mi, loolu amul sens. L'autre affaire mooy li ñu bëggoon mooy ci déclaration de patrimoine bi, xamaguñ lu Ousmane déclaré, mais li ñu bëgg mooy nañ ko mettre à la place publique. Benn affaire daal am na, Ousmane bu déclaré patrimoine moom ñëpp nañ ko xool, parce que Ousmane bu déplacé woo oto yi muy dawal ak ñi nga xam ne ñooy nekk ci convoi bi ak oto yi ñaata la ñuy nekk, non am na loo xam ne bu ko déclaré defe naa Sénégal yi këram lañ koy fekk.
Ak carburant bi.
Ah oui, mënta nekk.
Te attention, le gouvernement a été très intelligent, wax ne léegi déclaration de patrimoine dañ koy dugal sax ci candidature pour nga mën a nekk président. Donc boo fa defee une fausse déclaration, tu es éliminé. Est-ce que xam nga loolu? Parce que boo déclaré, état day def dem ay def enquête.
Investigation.
Avec merci beaucoup et j'applaudis. Moo tax ah ñu nga góorgóorlu pour penc mi naxee bañati fi am. Ça, c'est extraordinaire et je remercie au passage le ministre de la Justice qui a mis ce point-là, qui est un point extrêmement important. Loolu lu am solo la. Donc aujourd'hui dañu war a xam mooy nax askan jeex na, nax askan jeex na, c'est fini. Ousmane na xam loolu. Ousmane, il a été pris dans son piège. Jàpp nañ ko ci piège am. Piège bi ñu ko jàpp mooy lépp la mu waxoon askan wi ba tey mënuñ ci vérifier dara, furaas dara amu ci absolument. Moo tax maa ngi lancer un appel à la jeunesse, di lancer un appel képp kuy jeune nga bëgg sa bopp d'abord, gënal jëkk njëkk a bëgg sa gox, bëgg sa askan, bëgg sa bopp. Bul topp nit di lambar lambar ci ginnaawam mu lay def ay naxee mbaay, amul benn sens. Xale yu jigéen ñi, képp ku def stage pare doo am liggéey. Dëkk bi metti na, da ngay am sa diplôme pare doo am liggéey. Comprendre la? Jeunes yi amuñu benn politique de jeunesse bu leen encadré. Ñun, Un seul peuple, li ñuy proposé mooy une industrialisation universelle, maanaam gox yépp ñu def fay industrie, def industrie côté Joal, def industrie côté Fatick, def industrie côté Kolda, def industrie côté Kédougou, def industrie yu bari Ziguinchor, nga xam ne c'est un pôle extraordinaire qui peut accueillir plusieurs industries. Fu nekk ñu def fa industrie yu bari yoo xam ne ndaw ya fa nekk soxlaatu ñu ñëw Dakar, dañuy des ci seen ay gox di liggéey, di faj, di dagg bu mu gàcce yi, mais également di dimbale seen ay waajur. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Ñun loolu la ñu waxoon, Un seul peuple, mu nekk loo xam ne c'est extraordinaire. Un seul peuple, li mu waxoon tamit mooy pour enseignants yi, dañ ne woon enseignant, métier bu muy exercer dafa noble ba tax na dañ ko war a accompagner. Ñun, on a dit que dañuy créer benn indemnité d'incitation, maanaam chaque ouverture d'école, xam nga da ngay naan ubbi tey, jàng tey, gars yi naan kaay leen, kaay leen, et cetera, parce que nit ils n'ont pas le cœur. Chaque ouverture d'école dañuy jël benn indemnité boo xam ne indemnité d'incitation, maanaam lu lay sawarloo, dañ koy jël jox ko chaque enseignant. Mun na dem ba 200 000, mun na dem ba 300 000. École di ñu jox la ko pour accompagner la, mu nekk genre trousseau nga préparer sa ouverture d'école. Kooku bu ñëwee école dina jàngale wala du jàngale?
Jàngale.
Day jàngale. Après ñun aussi ñu wax ne examen yi nga xam ne ñu ngi ciy dem, nañ ko xoolaat, parce que examen yi dafa am deux poids deux mesures. Mënuma comprendre ab enseignant, professeur buy corriger, correction lay def, baax na, on le félicite, ñu koy jox déplacement te surveillant bi kenn du ko jox, ñu koy jox avance te surveillant bi kenn du ko jox avance, di ko fay ay déplacement te surveillant bi duñ ko déplacé. Donc ñun ñuy jàngale, ku nga nekk primaire ak nga nekk secondaire, ñëpp benn lañu. L'État doit traiter tous les enseignants au même pied d'égalité. Boo déplacé ki nekk au secondaire, déplacé ki nekk au primaire. Boo ko joxee ay indemnité yu baax, joxal kay indemnité yu baax, parce que ñëpp jànge woon nag, te ñëpp am fula, te ñëpp a bëgg Sénégal. Loolu dafa war a am. L'autre aspect également mooy dañ ne bu nit ñi dematee examen ba pare, ay entrée en sixième, CFEE, ay BFEM, ay baccalauréat, séance tenante, balaa ñoo dem nañ leen fay. Waxuma sax balaa ñoo ñu toog ba pare ay 2 jours de balaa ñoo dem. Xam nañu koy defee intendant, dañuy créer une intendance académique. Chaque intendance académique, ci académie bi nga nekk, nga liggéey avec les intendants des lycées. Boo liggéey avec les intendants de lycée, boo paree nga avancement nga jox ko intendant lycée bi. Li des maintenant mooy le reliquat. Waa ji bu demee ci centre am di corriger, nga oo le président de jury, mu jox la toutes les informations. Am na ko. Ñaata copie la corriger, ñaata jour la def, nga calculer. Yow intendant académique bi, ku nekk am nga numéro am. Chaque professeur, bu ñuy def proclamation deuxième tour, dernier liggéey bi, ku nekk da ngay jékki ji message yi di sonné, tak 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 tak, lan la nga ubbi gis ñu fay la sa xaalis. Kooku bu ñu ko oyatee du sawar. Kooku mérité na ko wala mérité ko?
Mérité na ko.
Mérité na ko. Ñiy def ay système double flux, ay multigrade, ay FA, nekk ci àll bi, da ngay nekk directeur, di jàngale CI, di jàngale CP, di jàngale CE, yore état civil ba, di orienté lépp ci dëkk ba, sonn lool, nekk ay multigrade. Boo jàngalee classe bi bay dem ci classe B, double flux bi et cetera, jàppal bay ñoolu bu école tëjee ñu leen jox ay 200 000 ak ay 300 000. Kooku nga war ko jox ay millions millions, yokk ci salaire am lu bëri, parce qu'il est en train aujourd'hui de faire des heures supplémentaires yoo xam ne dafay tey askanam pour mu bañ a daanu. C'est un drapeau, c'est comme si nga tey drapeau Sénégal, tey ko nii sa loxo pour mu bañ a daanu. Loolu la enseignants yi def, nañ leen gestu. Aujourd'hui le système DMC, da ngay gis DMC bi, direction crédit et kii boo xam ne monnaie et crédit, nga xam dañ koy jox enseignants yi benn prêt la. Yow nan laa lay joxe prêt, dagg la à la source te jotagoo xaalis bi? Da nga gis enseignant dañ ko dagg à la source, mu toog 4 Mois, 5 mois du ko fayee ko. Loolu yoon la? Nga gis les professeurs contractuels ak les maîtres contractuels parfois yi nekk ci gox yi, weer day dee nga dem lijjanti sa njaboot, ma dem lijjanti sa njaboot, ñoom duñ mën a lijjanti sa njaboot parce que duñ fayee ko. Loolu yoon la? Te ñu tuddee la enseignant, loolu yoon la? Ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne formation bi jàppal bàyyil ak système de rémunération. Enseignant da ngay jàng am sa maîtrise, am sa licence, kële jàng am maîtrise am, am licence am, moom mu def ENA, yow nga def École normale supérieure, bu ñu koy wax léegi, dañ koy wax léegi fii FASTEF. Mu génn, nga génn, ngeen nekk même hiérarchie, mu mën la fay. Loolu yoon la? Sonko taxaw na fi ne loolu du yoon, waaye bañ ko kaasee, lu ñu tegal les enseignants, vous êtes des pleurnichards. Bu tax ma leen Sonko respecté wul kenn, respecté wul kenn. Ñun dañ ne ñun bu ñu ñëwee, ñun as ñun un seul peuple, loolu dañ koy faj, dafay jeex. Le système de rémunération sera réglé et c'est l'occasion de lancer un appel à l'État du Sénégal. La mu signé, accord yi mu signé avec les enseignants, na ko respecté. Système de rémunération bi na ko respecté. Les décisionnaires, am na si ñoo xam ne dañu retraité te dañu waroon nañu mën a yokk retraite bi pour ñooñu nga xam dañu bokkoon ci combat bi, ñu mën ko fekkee. Ab décisionnaire bu retraité, maanaam ku nekkul fonctionnaire, li muy fayeeku bu la ko wanee da ngay jooy. Donc système bi dafa feebar. Dañu war a jël temps, am le courage de corriger ça de façon globale. Da ngay gis les chefs d'établissement, ñuy wax ay proviseurs, ay principaux, ay censeurs, li ñu leen jox ci indemnité dafa tuuti, accompagner wu leen accompagner bi ñu leen war a accompagner, amuñ ay voiture de service, amuñ dara. Administration pourrie la, administration de pauvre moom la système enseignant yi am. Loolu dëgg la wala du dëgg? Du dëgg. Donc Sénégal dañ ko war a defaraat ci dëgg. Ñun un seul peuple, foofu lañ bëgg a taxaw, defaraat Sénégal ci dëgg, accompagner les femmes. Da ngay gis les femmes nekk ci dëkk yi di waxtaan rek, duñu am lu ñu def. Bu ñu yeewoo ñu nga ca penc ma wala ñu nekk ci kii ba, parce que amuñ lu ñu def. Te nag doon ay jàmbaar, ñu nekk ci àll bi, ñu ngi ci tool yi, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi ci marché yi, ñu ngi jaay, ñu ngi def lépp. Ñooñu boo leen joxee financement, duñ liggéey? Mais dañuy liggéey. Na état def recensement, dugal xaalis bi fi mu ko war a dugal, jàppale jigéen ñi, jàppale ndaw ñi, dem ci gox yi, gox goxaan yi, ci dëkk àll yi. Ñoo sonn, ñooñu ñoo soxla ndimbal, ñu jàppale leen ci fula ak fayda, taxaw leen. Un seul peuple, loolu la wax. Ñun daal dañu bëgg a jël un seul peuple, mooy li état am na ko jox askan wi. Amatul am ay fonds politique di ci noos. Am ay kii, wax ma ne fonds politique du am de. Parce que fonds politique moom loolu mbiru état la. Mais maanaam li nga xam ne askan wee ko moom, jox leen ko. Jox leen ko ñu téye ko. Jàppaleel ndaw ñi, jàppaleel jigéen ñi, mag ñi jàppale leen, père de famille yi son jàppale leen, pouvoir d'achat bi yokk ko, wàññil prix yi, taxaw ci. Aujourd'hui nous, moo tax je lance un appel à tous les hommes politiques de l'opposition, nañu ànd doon benn, doon benn say. Opposition li koy def nag mooy ku nekk nangul sa morom. Bu mu am jalousie, bu mu am haine, bu mu am siisante, bu mu am dara. Sénégal nañ ko defaraat, fàtte suñuy bopp. Nañ ko defaraat, fàtte suñuy bopp, bu kenn xeeb kenn. Un plus un la. Politique addition la. Ku nekk am na lu mu la mën a indil. Am na koo xam ne sax mën na indi baatin nga gañe. Walaahi baatin mat am na ak yow rek nga gañe. Donc nañu dajale ñëpp, ànd doon benn pour li nga xam ne mooy coono askan wi di ko dund, ñu mën ko faj. Loolu daal mooy appel bi xam ne maa ngi koy lancé.
Voilà, damay ñëw ci Assemblée nationale. Est-ce que yow, vous êtes d'avis que ñu dissoudre Assemblée nationale?
Oui, bien sûr. Du ma la bay sax nga wax. Assemblée nationale, instant bi sax, instant bi dañ ko war a aj. Xam nga li booy di wax, xam nga nawetaan day am. Yow t'es très fort. Xam nga nawetaan day am. Mon cher John. Yi nawetaan bi, gars yi nekk fa ay xeex ak ay xuloo rek. Nu ñuy def nawetaan bi? Dañ koy suspendre. Xam nga tax ñu koy suspendre? Parce que bu ko ñu nit ñi reyante, bu ñu nit ñi reyante. Li xam ci li xaw nii ci assemblée bi, xanaa xamoo ne dafa am lu muy yàq day.